Mu mel ni Moussa ak Xadir dugg nañ ci dëkk bi, yalwaan nañu lu ñu dundee, wut neen itam lu ñu naan ak fu ñu fanaan, waaye waa dëkk bi bañ nañu. Kon mu mel ni kon waa dëkk bi daal nekkuñu ay nit ñu baax, ndax nit ku baax fokk mu teral gan. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yukrim dayfahu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne gëm nga Yàlla, gëm itam ne bis penc ba dana ñëw, nee na del teral gan. Mu mel ni kon dëkk bi gis neen ne dëkk la boo xamante ni duñu teral gan. E Yàlla dogal nag miir ba ñu toogoon, ba Xadir toogoon ak yonent Yàlla Muusa, te miir ba jengoon lool ba jëm ci daanu, moom la Xadir wax yonent Yàlla Muusa ne ko: "Jugal nga jàppale ma ñu jubbanti miir bi." Mu nekkoon nag liggéey bu metti. Xadir jàppale, maanaam yonent Yàlla Muusa jàppale Xadir, ñu jubbanti miir bi, defaraat ko ba mu jekk. Yonent Yàlla Muusa ne ko nag: "Waaw, comme dëkk bi ñun yalwaan nanu leen ñu bañ, te itam wax dëgg Yàlla nit moom su liggéeyee ci ñaqam am na droit fayeeku. Waaw, te ñu dugg ci kër gi ne leen ñoo leen defaral seen miir bi, kon ñu jox ñu sax donte ab 100 la ñu jënd ci añ." Xadir ne ko: "Ah, sëriñ bi nag, yow tey jii nag laay tàqalikoo ak yow, ndax man dama la waxoon ne la bu ñu àndee, bu ma defee bu ma laaj. E mu mel ni itam def naa nga laaj ma, ma wax la nga gàntal, ma defaat nga laaj ma, ma wax la nga gàntal, nga gàntal ba pare ne ma nag su ma defatee, su ma laajatee, bu boobaa nag na nga tàqalikoog man. Kon maa ngi tàqalikoog yow ci proposition bu jóge ci yow." Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni: "Yal na Yàlla yërëm sama mbokk ma Muusa. Moom de bu fekkoonte ne proposé wul woon Xadir ne ko su ma juumatee ba laaj la, na nga tàqalikoog man, bu fekkoon ne waxul loolu Xadir, mu ne kon seen ànd dana continuer, ne te kon Muusa dana gis lu gën a yéeme sax la mu gis." Ah, nga gis ne kon ànd la woon boo xamante ni àndu njëriñ rek la. Waaye nag tey tàqalikoo am na, ndax Xadir nee na ko: "Hada firaaqu bayni wa baynak, sa unabbi'uka bi ta'wili ma lam tastati alayhi sabra." Mu ne ko tey jii nag la ñuy tàqalikoo, waaye nag balaa ñoo tàqalikoo danaa la wax li nga xamante ni def naa ko mu niru lu bon te lu baax la. Mu ne ko li ma njëkk a def moo di gaal ga ñu yóbbaale woon te seeni boroom nekk ñu baax, ma saboté gaal gi, yàq ko, la ca rafetoon yépp ma yàq ko. Mu ne ko gaal googu maa ngi lay yëgal ne ay miskin ñoo ko moomoon. Ñoom nag dañ doon liggéey ci géej gi, di transporter ay nit, di leen yóbbu di napp, ci leen daan dund. Mu ne ko nag miskin yooyu 10 lañu woon. Nee na ay mbokk lañu. Gaal gi nekk gaal gu am valeur, jar na xaalis bu bari. Ñu ngi ko donnoo nag ci seen wayjur. Mu ne ko wante juróomi miskin yi ñoom ñoo ci am kàttanu liggéey, ña ca des nag ñoom dañu feebar, amuñu kàttanu liggéey. Mu ne wante sax ñoom 10 yépp a feebar, waaye dañu tanante nag. Mu ne ko ndax juróom ñi nga xamante ni ñooy liggéey ci gaal gi te ñu àndoon, mu ne ko boo seetloo kenn ka dafa gaana. Mu ne ko ka ca topp itam dafa pat. Mu ne ko keneen ka ca des itam dafa làggi. Mu ne ko ki leen ñeenteel moom dafa yor feebaru xuuxaan. Mu ne ko ki ci des nag dafa siburu siburu boo xamante ni du wér. Mu ne ko kooku sax moo ci gën a ndaw, moo di juróom ñi nga xamante ni am nañu kàttanu, waaw, di liggéey ci gaal gi. Mu ne ko yeneen juróom ya des nag ñu ngi ci kër ga, ñooñu mënuñu dara. Mu ne ko kenn ka dafa silmaxa, ka ca des dafa tëx, keneen ka ca des nag dafa muuma, ka leen ñeenteel moom dafa paralysé ba mënul jóg fa mu toog.
Ka ca des itam dafa dof. Mu ne ko ñoom nag dañoo am ngànt loo xamante ni ngànt loolu tax na mënuñu ñëw di liggéey si. Mu ne ko ñii nag ñoom ñooy liggéey. Mu ne ko kon ay miskin lañu. Mu ne ko yàq bi ma yàq seen gaal gi nag, mu ne ko jubluwuma ci tooñ leen wala itam ma ëpp leen doole rekk di def la ma neex ci seen alal. Mu ne ko dafa am benn buur bu nekk ci digg géej gi, gaare fa batoom bu rëy, gaal gu rafet gu ko traversé dana nangu gaal ga, ña nekkoon ci biir gaal ga mu dugal leen ci biir ndox ma ñu dee. Mu ne ko kon la ma def gaal gi, yàquma gaal gi, mais dama sauvé ay bakkan, sauvé naa alal ju lew, sauvé naa itam ay bakkan yoo xamante ni naroon nañu dee. Mu ne ko itam te ba ñu demee ba ci digg géej ga, gis nga buur bi, waaw, ba mu xoolee gaal gi, settantal ko, gis ne gaal gi rafetul, xemmemu ko, daf ñu bàyyi ñu continuer. Waaye bu gaal gi rafetoon rek, danañu këpp ñun ñëpp ci biir ndox mi, nangu gaal gi aj ci biir batoom. Waaw, mu ne ko amma safinatu fa kaanat li masakina yacmaluuna fi lbaxr fa aradtu an aciibaha wa kaana waraahum malikun yaxudu kulla safinatin gasba. Waaw, ñu ne amaamahum bi, maanaam waraahum, ñu ngi koy firee amaamahum, maanaam ci seen kanam. Ndax boo demee ci Alquran da nga gis wa min waraihim barzaxun ila yawmi yubaathuun ak wa min warai jahannam. Wara yooyu daneen ko faral di firee kanam. Mu ne ko nag mu des xale bi nga xamante ni joxatee naa ko ci biiri moroomam, rey ko. Mu ni ko xale boobu, ñaari waajuram dañu nekkoon ñaari waajur yu baax te yiw, yiw lool, yor lislaam bu sell di ko pratiquer. Nee na Yàlla ragal nag xale bi def ak mbewte ci ñaari waajuram, def itam ak kéeféer ci ñaari waajuram. Ndax xale bi bu màggee dafay bon, te mbon googu cofeelu ñaari waajuram ci moom dana tax ñu bàyyi diine ja ñu nekkee woon topp ko. Ndax xale bi bu màggee du gëm Yàlla, ndax yéeféer lay nekk, dana woote jeneen diine joo xam ne diine xërëm la. Te bu boobaa cofeelu ñaari waajuram ci moom dana tax ñoom ñu bàyyi seen diine ju sell jooju topp xale bi. Mu ne kon nag comme xale bi jotagul gént te jëfi kàccoor rek la daan def, te itam bu màggee yéeféer lay nekk, te kéeféer googu li ñuy wax ay du yem ci bopp boroom, dana ci dugal ñaari waajuram, te ñoom ñu sell leen te baax, jaam yu ma gërëm lañu. Pour ma sauver seen pas-pas moo tax ma jël xale bi rey ko. Su ko defee xale bi day bokk ca kafalatu maam Ibrahim, àjjana lay dugg, ndax day bokk ci xale yi nga xamante ni jotaguñu gént, te xale bu jotagul gént su génnee àdduna mooy xale yooyu nga xamante ni maam Ibrahima daf leen di yar. Kon xale bi dana dugg àjjana. Mu ne ko itam ñaari waajuram seen pas-pas dana mën a ñoŋ. Bu ko defee la ko naroon a yàq dindi naa ko, te moo di xale bi. Ñoom nag danañu dund ci lislaam, dee ci, ñoom itam bu ñu dee dugg àjjana. Kon sauver pas-pas moo tax ma rey xale bi, wante itam reyuma ko ngir itam rekk mën a tooñ wala itam di yàq ci kaw suuf. Mu ne ko itam Yàlla dafa namm itam jox leen jeneen doom joo xamante ni doom ju baax lay nekk, ju mën a jokk mbokk, ju yiw. Wax ne ne itam doom jooju ba mu ñëwee doom ju jigéen la. Li ñuy wax naan góor baax na, jigéen baax na, Yàlla xam ki bon. Kon ñoom doom ju góor la ñu amoon, waaye doom ju góor jooju naroon na leen a jural musiba bu rëy. Xadir moo ko rey pour mën a sauver seen pas-pas. Yàlla itam remplacé na leen, jox leen benn doom ju jigéen ju baax ku gëm Yàlla. Wax nañ ne seen doom ju jigéen jooju fekkee na jamono yonent Yàlla Yunus, yonent Yàlla Yunus ibnu Mata. Nee na yonent Yàlla Yunus moo ko may nag benn nattongo yonentam bu baax. Waaw, nee na sax doom jañ ca am, nee na doomu yonent la. Ku mel ni Muhammad ibnu Sadiq moom nettali na jële ci baayam, nee na xale bu jigéen bi nga xamante ni moom la ñu remplacer xale bu góor bële Xadir rayoon, nee na jur na lu tolloog 70 yonent. Kon li Yàlla wax ne Fa aradna an yubdilahuma rabbuhuma xayran minhu zakatan wa aqrabu ruxma. Kon dëgg la. Moo tax moom la Alquran wax ne: wa amma alxulaamu fa kaana abawaahu muminayn fa xashiina an yurhiqahuma tugyaanan wa kufra fa aradna an yubdilahuma rabbuhuma xayran minhu zakatan wa aqrabu ruxma. Mu mel ni kon mu des ñetteelu jëf ji, te moo di bi ñu duggee ci dëkk bi, miir bi nga xamante ni jubbanti naa ko. Mu ne ko miir bi ma jubbanti, mu ne ñaari xale ñoo ko moom, waaye ñaari xale yooyu ay jirim lañu, ñu ngi dëkk nag ci dëkk bi. Nee na suufu miir bi dafa am nag ndàmb lu fa nekk, maanaam am na coffre-fort bu fa nekk. Waaw, xaalis bu bari bu bari nekk fa. Waaw, nee na seen bàyyi nag, ñoom ñaari jirim yooyu, ku baaxoon la te yiw. Dafa jëloon xaalis boobu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne xaalis boobu nga xamante ni mu ngi woon ci suufu miir bi, nee na or la ak argent moo ci nekkoon. Baay bi nag daf ci dajale woon lu bari, mu nekk ndono xale yi. Mu xam ne su leen ko teelee jox noonu, waa dëkk bi saay-saay nanu, saay caay-caay goo xamante ni mën nañu nangu alal ji, ndax dafa am nit ñoo xamante ni duñu sàmmonteeg alalu jirim, te sàmmonteeg alalu jirim lu baax la, ndax kiy lekk alalu jirim mu ngi na jàpp ne safara lay lekk ci biiram. Waaw, kiy lekk alalu jirim safara lay lekk ci biiram. Ki nga xamante ni nag mu ngi yar jirim, di sàmmonteeg àqam, jaar ak moom fa Yàlla digle, yonent bi ne na ëllëg maak moom ñooy dëkk àjjana. Waaw, ana wa kafilul yatimi fil jannati hakada, daal di junju ñaari baaramam yu tedd yooyu ne nii la ñuy tooge ëllëg àjjana. Kon nit ñi nañuy sàmmonteeg jirim yi, di sàmm seen àq, bañ di lekk seen alal, ndax képp koo xam ne yaa ngi lekk alalu jirim, jàppal ne safara ngay lekk ci sa biir, sa safara rek ngay lekk. Ëllëg soo génnee àdduna, fokk Yàlla dugal la safara. Mu mel ni kon bonaayu waa dëkk bi moo tax baay bi wóoluwul jël alal ji bàyyee ko kenn ci mbokk yi, lu dul ne dafa gas ci suufu miir ba, mu dugal ko fa. Ba mu ko fa dugalee nag, Yàlla dogal itam miir bi, xam naa ndox mu baree taxoon mu nar a daanu, taxoon na Xadir romb fa, xam ne itam denc bi nar naa sulleeku, te bu sulleekoo waa dëkk bi danañ ko jël. Mu protéger nag alal ju leew, alal joo xamante ni ay xale yu ndaw a ko moom. Mu ne yonent Yàlla Muusa: loolu rek moo taxoon ma jubbanti miir bi, waaye soxlawuma ci ñu ma ciy fay dërëm, dama ko def rek li wajhillahi taala. Moom la wax ne: wa amma aljidaaru fa kaana li gulaamayni yatimayni fi lmadina wa kaana taxtahu kanzun lahuma wa kaana abuhuma saalixan fa araada rabbuka an yabluga ashuddahuma wa yastaxrija kanzahuma raxmatan min rabbik wa ma facaltuhu an amri zalika tawilu ma lam tastati alayhi sabra. Mu ne ko lii ma def de, defuma ko ci sama coobare bopp, du sama choix bopp laa ko defee, mais dama ko def ci ndigal loo xamante ni mu ngi jóge ci borom bi. Yàlla moo ma wax ne naa jubbanti miir bi, ndax su ma ko jubbantiwul alal ji mën naa feeñ, te bu feeñee jirim yi danañu perte, ndax waa dëkk bi danañ ko jël séddoo ko. Moo tax keroog Xadir bi nga xamante ni taxaw na pour taqalikook yonent Yàlla Muusa, nee na wax nag moom ñetti wax, ne ko: ataluumuni ala xarqi safina maxaafata garqi ahliha wa nasita nafsaka xiina alqatka ummuka fi lyammi wa anta sagirun daif. Mu ne ko ndax danga may yedd ci xar gi, ci yàq gi ma doon yàq gaal gi, nga ma ci yedd ndax ragal nga ñi nekk ci biir gaal gi lab? Xanaa yow danga fàtte bala sa wayjur wu jigéen jëlee sànni la ca géej ga, te boobu nga nekk xale bu ndaw, mënuloo sa bopp dara? Xanaa kon sa yaay daf la bañoon? Mu ne ko nag xikma Yàlla, xikma ba Yàlla doxaloon ba tax nga teere ji kër Firawna, mu sàmm la ba nga taxaw nii, xikma boobu laa jëfandikoo, moo tax Miskin ya, Yàlla dana leen sàmm ba buur ba du mën a nangu seen gaal ñuy dee. Mu ne ko kon boobu bu ma ci yedd. Mu ne wat yonent Yàlla Muusa: atalumuni ala qatli algulaami alkaafir bila amr wa nasita nafsaka xiina qatalta alqibtiya bi gayri amr? Mu ne ko ndax danga may yedd ci rey bi ma rey xale bi, xale bi nga xamante ni yéeféer la naroon a doone? Ndax wax nañ ne sax bi mu reyee xale bi, yonent Yàlla Muusa discuté na ak moom ba Xadir dafa mujj buddi loxo xale bi, daal di fàkk yàpp wi ba yax bi feeñ. Mu ne ko xoolal lu ñu bind ci yax bi. Mu ne ko ñu ngi ci bind kaafir. Mu ne ko bu màggee yéeféer lay doon. Mu ne ko xale boobu ma reyoon nga may yedde, xanaa dangaa fàtte keroog yow ba nga reyee jaam boobu nga xamante ni jaamu Xibti yi la te bokkoon ci waa kër Firawna te nga dóoroon ko mu dee? Xanaa danga ko fàtte? Ndax yow rey boobu danga ca amoon ndigal? Yonent Yàlla Muusaa ne ko déedéet. Mu ne ko kon bu ma yedd. Mu ne ko attalumuni ala tarki axdil ujra fi iqamati aljidaar wa nasita nafsak xiina saqayta ganama Shuayb li ajli almaliki aljabbar? Mu ne ko ndax ya danga may yedd ci ñàkk bi ma ñàkk jël pay ci jubbanti bi nga xamante ni jubbantiwaat naa ko miir bi, tabaxaat ko ba mu rafet? Xanaa danga fàtte keroog ba nga demee kër Shuayb, nekk ak moom 10 at, di ko sàmmal, di ko nandalal ay juram, te itam nga defoon ko rek ngir Yàlla, di doon def foofu sa tarbiya? Waaw, danga bëgg man tam ma bañ a def ngir Yàlla? Ah, damay def ngir Yàlla, ndax yow itam jiitu na nga def ngir Yàlla. Mu ne ko kon boo xoolee ñett yi rek war maa bañ a yedd. Foofu nag lañu joxante loxo, kenn ku ci nekk nag wan sa moroom gannaaw. Neneen nag ci la Muusa nag wëlbatiku ànd ak xalem boobu di Yusha ibnu Nun, ñu war a dellu si nag ci seeni nit. Waaye bi ñu ñëwee, ñu ngi leen fekk ci ngëlëmte la. Xam nga ngëlëmte li nga xamante ni doxoon na ci kër Muusa, mu nekkoon ngëlëmte lu doy waar, ndax yonent Yàlla Muusa, Yàlla daf ne ko donnu ngeen ardal muqaddasa, waxal saw nit neen fa dugg. Ñoom ñu bañ, ne ko daal duñ fa dugg fee kàccoor yaa nga ca biir. Yàlla mer, gëlëmloo waa niti Muusa. Mu meloon ni ñu ñëw ba war a dugg Dakar, te Dakar ay xéewali kese nekk fi. Nga ñëw ba tollu jam ñaajo, ñu ne la duggal xeex ak kàccoor yi nekk biir Dakar. Su ngeen leen dumaa nag, occupé dëkk yi, dëkk bi, hôtel yeeg marché yeeg yi fi nekk yépp, yéen a koy moom. Ngeen ne daal jëmm yu ñu gis biir Ndakaaru daal jëmm yu rëy lañu, ñun àttanuñu leen. Keroog ñoom ñépp a bañ ba mu des ñaar, mu di Kaalib ak Yusha ibnu Nun ak ku ñuy wax Xasqiil. Ñoom rek ñoom ñoo bañul woon, waaye ñi ci des ñépp ñoom dañu bañ, dañu lànk ne duñu dugg. Ngëlëmte loolu nag amoon fitna la woon ci képp koo xamante ni bañoon nga, waaye xéewal la woon ci képp koo xamante ni nangu woon nga. Moussa bi mu retourné jóge ca Xadir, ba mu ñëwee fekk na itam aw nitam ci ngëlëmte loolu. Yonent Yàlla Moussa wax nañ ne ci ngëlëmte loolu ci la génnee àdduna. Haarun wax nañ ne ci ngëlëmte loolu ci la génnee àdduna, ndax gëlëm nañu lu tolloog 40 at. Wax nañ ne sax yonent Yàlla Moussa dafa àndoon ak Haarun génn, mel ni bi ñu tollee jam ñaajo, yonent Yàlla Moussa daf ne leen waaw, daf ne Haarun dama am soxla Mbuur, gunge ma fa. Ndax ñoom bu ñu jógee jëm ñaajo wala dox wut si Dakar, bu ñu doxee ay kilomètres itam ci guddi gi, bu bëccëg jotee dañuy gis ne génnaguñu jam ñaajo. Yàlla rek a mën loolu. Ci leen nekk lu tolloog 40 at mënuñoo génn ci ngëlëmte googu. Waaye keroog bi yonent Yàlla Muusa waxee Haarun ni ko gunge ma ñu dem, ma dem fële Mbuur, am dama fa am soxla. Ba ñu demee ba Mbuur, Yàlla dogal nag Haaruna feebar daaneel ko fa nag, mu génnee foofu àdduna. Yonent Yàlla Muusa nag mënu ko yenu di ko indiwaat ci nit ñi, mu faf ko suul foofu, ndax dañ ne yonent bu nekk fa Yàlla jëlee bakkanam foofu leen ko war a suul. Yàlla dogal itam bi mu dellusee ci aw nitam, Ne leen Haaruna génn na àdduna, dañ ne ko yaa ko fexeel. Waaw, da nga ko jël yóbbu ko pour jéem ko rey, looloo taxoon rek nga ànd ak moom. Ndax Haarun dafa nekkoon ko rafet, rafetaayam jéggi dayo lool, mu sopplu, baatam neex. Waaw, xëy na demoon na sax ba ëpp yonent Yàlla Muusa bayre. Waaw, amoon na bayre trop, nit ñi bëgg ko. Moo tax bi mu génnee àdduna itam, yonent Yàlla Muusa informé leen ne leen génn na àdduna te gisuñu jëmmam, dañ ko tuumaal. Keroog yonent Yàlla Muusa dafa wax ne leen dem ba ci bàmmeelam, bu ko defee danaa fexe mu dekki wax ak dañal tuuma gi. Keroog dafa ànd ak ñoom ba ci bàmmeel bi, mu wax la muy wax, Haruna dekki. Ba mu dekkee, la mu wax nit ñi, mu yonent Yàlla Muusa def ne ko: "Haruna, kan moo la rey?" Mu ne ko: "Dama feebar, feebar boobu ci laa génne àdduna." Loolu moo dindi tuuma gi. Yonent Yàlla Muusa dellu siwaat ci aw nitam. Wax neen ne at leen ca teg, at leen ca teg rek, yonent Yàlla Muusa daal di gaañu. Ba mu gaañoo nag, keroog sax wax ne malakul mawt, malakul mawt, Yàlla daf ko ne: "Demal nga jëlal ma ruuxu yonent Yàlla Muusa." Bi mu ñëwee ba ci yonent Yàlla Muusa, dafa wax ak moom ne ko: "Man de, borom bi moo ma yónni, nee na naa jël sa ruux." Keroog yonent Yàlla Muusa tiit na tiit goo xamante ni ndax ragal gu mu ragal dee. Wax ne dafa mbéj malakul mawt ba bët ba fëq. Waaw, malakul mawt daal di daw nag, delluwaat ci boroomam. Bi mu delloo ci boroomam, ne ko: "Jaam ba nga ma yebal ci moom de, mu di yonent Yàlla Muusa, sa jaam boobu, ba mu ñëwee daal di wax ak moom mbiru dee, waaw, mbéj na ma mbéj boo xamante ni sama bët ba ci la foxe." Yàlla delloowaat ko bëtam, ne ko: "Wante demal nag nga waxtaan ak moom, ne ko bu fekkee dafa choisir nekk ci àdduna di dund, na wax. Bu fekkee dund ko gënal, na wax. Su ko defee, bu boobaa nag da nga koy laaj, su fekkee dund ko gënal, ne ko na jël loxoom teg ko ci gannaawu nag. Waaw, na jël loxoom teg ko ci gannaawu nag. Su fekkente ne teg na ko ci, lu loxo ba laal ca kawar rek dina dund loolu ci at. Waaw, lu loxo ba laal ca kawar rek, la loxo ba ëmb ci kawar yépp, at yooyu dana ko dund. Laaj ko, su fekkente ni looloo ko gënal, baax na." Waaw, bi malakul mawti ñëwee itam dellu si ci yonent Yàlla Muusa, daf ko laaj ne ko: "Borom bi moo ma yónni, nee na alxayaata turid, nee na ndax da nga bëgg dund wala déet?" Muusa ne ko: "Waaw, dund de laa bëgg." Mu ne ko: "Nee na nga jël sa loxo teg ko ci gannaaw nag, boo ko ci tegee, la ci nekk ci kawar yépp moom nga war a dund." Mu ne ko: "Waaw, su ma ko dundee ba pare, après luy ñëw?" Mu ne ko: "Dee mooy ñëw." Mu ne ko: "Kon kay naa dee léegi rek, comme dee moom mënul ñàkk, naa dee léegi rek te noppalu." Yàlla dogal nag malakul mawtu daal di jël ruuxam. Ndeysaan, avant muy jël ruuxam nag, ñaan na moom yonent Yàlla Muusa, ne ko: "Yàlla, maa ngi lay ñaan nag, su ma fi may génnee àdduna na jege lu tolloog kemtalaayu sànni ci baytul maqdis, mu di ardul muqaddasa, ndax boobu mënuñu faa dugg, te muy suuf si nga xamante ni fa leen war a dugg, ndax moom leen war a donn." Yàlla itam nattu ña bañoon ñëpp, dee nañu ca ngëlamte la. Mu mel ni kon xale ya nga xamante ni bi Yàlla di joxe ndigal li fekkul woon ñu majeur, xale yooyu nag ñoo mujj màgg. Bi ñu màggee nag, ñoom ñoo ànd ak Yusha ibnu Nun. Fekk itam bi Muusa gaañoo, Haruna gaañu, ci la nag Yusha ibnu Nun nag Yàlla def ko yonent nag. Xale yi nga xamante ni ñoo judd ci gannaaw nag Yusha ibnu Nun nag, ñoom la waxtaanal ne leen li ma bëgg te Yàlla bëggoon ko ci suñuy bàyyi te defuñu ko, te moo di ñu dugg ardal muqaddasa, xeex ak saay-saay si fi nekk, génne leen, donnu dëkk bi, ñun nañ ko def. Xale yi ne ko d'accord. Mu mobiliser xale yi, ànd ak ñoom, ñoom ñoo dugg Jérusalem, mu di ardal muqaddasa, xeex ak kàccoor sa fa nekk, rey leen, daal di occuper dëkk ba. Mu mel ni kon yonent Yàlla Muusa, wax nañ ne bi muy gaañu, mu ngi gaañu ci 120 atam. Kon guddoon na fan. Mu mel ni itam Yusha ibnu Nun mooy ki nga xamante ni moom moo donn woon yonent Yàlla Muusa. Ba mu fa jógee, Kaalib moo ko donn. Kaalib ba mu fa jógee itam, doomam moo ko donn. Doomam jooju ba mu fa jógee, ku ñu wax Xasqiil, mooy ka defaroon kees ga te ñu dugaloon ci yonent Yàlla Muusa te yaayam sànni ko ci géej ga, kooku moo di Xasqiil. Moom nag la ñuy tuddee Zilkifl. Moom la Alquran ci boo demee ci benn aaya bu ñuy wax alam tara ila alladina xaraju min diyarihim wa hum ulufun xadara al mawt Fa qaala lahum Allahu muutu summa axyaahum inna Allaha la du fadlin ala nnaasi walakin aksara annaasi la yashkurun. Aaya boobu Xasqil mi moo tax mu wàcc, mu di Dul Kifl, ndax moom dafa nekkoon ak aw nitam. Dëkk ba ñu nekk nag, mbas am fa, benn feebar bu metti am fa. Yàlla dogal itam am ñu daw nag génn dëkk ba. Ñooñu ba ñu dawee génn dëkk ba nag, Yàlla dogal nag ñoom ñu mucc. Ba ñu muccee nag, ña desoon ci dëkk ba dee. Ba ñu dellusee nag, ñoom ne: "Ah, ñii daal ñoo ñàkk fayda rek, bu ñu génnoon ni ñun rek kon duñu dee, waaye ñu toog ci dëkk bi." Yàlla dogal itam ne leen daal: "Comme noonu ngeen gisee, da ngeen yaakaar ne daal daw dee dana ci tax a mucc, kon dee leen ginnaaw bi ngeen dellusee." Ñoom ñëpp nag ñu dee ci dëkk ba. Ba ñu dee nag, Xasqil nag daal di tumranke, ndax amatul kenn ko mu waxal. Mu ñaan boroomam ne ko: "Yàlla daal, sama nit ñëpp jël nga leen yóbbu leen, te nga maa ngi lay ñaan pour nga dundalaat leen, ndax ma am ñu ma waar, ndax itam ma am ñu ma wéttali ci jaamu gi ma lay jaamu." Ñooñu nag Yàlla dundalaat leen ci barke Xasqil moom nga xamante ni moom moo defaroon kees ga te mujjaat nekk yonent. Moom la ñu tuddee Zil Kifl. Mu mel ni kon nit ñi, loolu moo doon histoire yonent Yàlla Muusa ci tënk. Waaw, moo tax Abdurahman Ibnu Awf wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neex nee na bu ngeen déggatee feebar buy wàlle ci dëkk, nee na bu leen génn dëkk ba. Nee na itam ñi nekkul woon ci dëkk ba bu ñu dugg si. Waaw, bu ñu dugg si. Loolu itam mu nekk jàngale bu doy waar boo xamante ni yonent bi jàngale na ko. Tabarakallahu mbokk yi, yal nañu Yàlla defal ak dégg, defal ñu itam ak topp. Te Moussa mi nga xamante ni ci histoire am leen nekkoon, wax nañ ne lii Yàlla tudd turam ci Alquran, tudd ko sax turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax kaada alquranu an yakuna musawiyan. Tabarakallahu, mu bokk ci ulul azm. Yàlla nañu Yàlla taas ci barkeem. Tabarakallahu, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu ak topp ak jariñu ci lépp loo xamante ni wax nañu ko. Seen mbokk Cheikh Ahmed Tijani Ndaw moo leen doon defal waxtaan wi, ànd ak seen mbokk Pape Dia ak al imam Moussa Gueye. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.